Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen defal leen décortique série Choix, mu tombeek nag épisode 24 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Mu mel ni nag li ñu naan rek ni mu amee jinne yu soxor, noonu la amee jinne yu baax. Loolee dëgg la, ndax gis nañu ki nga xam ni moo di Sangomar, saa bu nekkee ci ay tolof tolof wala rek mu nekk ci njàqare, benn jinne bu jigéen moo koy feeñu di ko xelal ak di ko wan yoon bu baax bi nga xam ni fa la war a jaar. Te gis nañu ni saa su ne ay décision yu baax rek la koy jëlloo, te xamal na ko bu baax ni ko dina ko protéger ci lépp loo xam ni rek moo nga cay dugg. Mu mel ni nag lii lépp yaayam gisoon na ko, ndax bi mu koy dénk paa bi nga xam ni moom moo ko yar, dañu ko woon: "Sama doom ji, tuddal ma ko Sangomar, ndax dina ko aar ci lu baree bari." Mu mel ni yaayam diggante Sangomar ak Delia la gisoon, ndax bépp góor boo xam ni rek moo ngi nekk ak Delia dina am rek benn gàllankoor boo xam ni rab bi dina la ko def. Waaye Sangomar bi mu nekkee ak moom ba léegi dara jotu ko, te it rab bi mësu koo yàqal dara. Loolu nag day dëggal rek li ñu naan li Delia doon wax naan Sangomar rek mooy ki nga xam ni moom moo gën ci moom. Ñu jàll ci beneen séquence. Foofu nag ñoo ngi fay wane li nga xam ni moo am ci barabu liggéeyukaay yi. Mu mel ni Sénégal ñu bari rek sak rek la ñuy demee, ndax rek da ngay gis kuy liggéey ay ati at te nag la ñu koy fay du ko sax jariñ dara. Mu mel ni li code du travail tënk këru liggéeyukaay yu bari nag ñoom jëfewuñu ko, ndax bu ñu ci tënku woon amaana képp koo xam ni yaa ngi xëy au moins di nga stable. Sangomar nag nekk na directeur général boo xam ni ku bari yërmande la, te it kilifa yaakaar naa noonu la war a mel ci ay employé, ba tax rek mu am xolu yërmande ci employé bi nga xam ni rek daa ñëw bureau di koy jooytu condition de vie wam. Mu mel ni nag ñiy liggéeyee ca entreprise boobu dinañu rek gën a gis seen bopp ci seen liggéey, ndax ki leen jiite bëggul injustice. Loolu sax moo tax ba Sangomar bëgg a jël initiative rek képp koo xam ni yaa ngi liggéeyee ci entreprise boobu mu daal di lay utal kër. Yaakaar naa nag képp kuy dund boo sañoon am liggéey, waaye nag liggéey boobu danga koy am ba pare mu jural la yeneen i jafe-jafe, ndax société bi ñuy dund mu am benn bët boo xam ni rek da koy xoolee ki nga xam ni day liggéey, ndax rek boo fi amee liggéey beneen bët lañu lay xoolee. Ku la gis rek day jàpp ni yor nga xaalis, te ku nekk day yaakaar ci yow, te amaana payoor ga nga xam ni moom nga fay am du la sax mën a fajal say soxlawu bopp, waxantuma laa nag nga ciy fajal ñeneen seen ay soxla. Ba tax na nag patron yi ak borom daraja yi war a bàyyi xel bu baax a baax seen ay employé, te ñu xam ni am xaalis tijji entreprise rek doyul, waaye liggéey bi nga xam ni moom la fa employé di def moom moo koy doxal te mooy jëmale entreprise bi kanam. Ba tax na nag ñooñu dañu leen a war a sargal, di leen taxawu te it di leen dooleel, ndax bu ñu kontaanee rek yaakaar naa seen liggéey day gën a dox. Ñu jàll ci Baron ak Madiaga. Li ñu naan nag baax rek a noppal borom, ndax nit ni nga mel rek ngay juger say morom, te it nag da ngay jàpp ni bu nekkee jëfkatu ñaawteef nga, lu ñaaw li ngay jëf rek loolu la say morom di jëf. Madiaga nag bi mu gisee benn nen boo xam ne dañu koo xaatim ci entreprise bi, daa jàpp ni dañu ko bëgg liggéey, ndax moom ci yooyu rek lay dox. Mu mel ni nag bon du def lu dul rek gën a sonal borom, ndax doo ca am ngërëmal Yàlla, waaye itam doo nekk ci jàmm, ndax foo toll rek yaa ngi jàpp ni ni nga mel noonee la sa morom mel. Ba tey rek ci séquence boobu gis nañu ni rek Baron ak Madiaga ku nekk ci ñoom rek li nga bëgg mooy ëppale daraja sa morom, rawatina nag Baron moom du nangu rek képp kenn jiite ko koo xam ni yaa ngi dund ci kaw suuf, ndax jàpp na ni kuy dund rek moom moo la gën. Tax rek àndam ak Madiaga ci tas la jëm, ndax rek Madiaga bëggatul rek bootu ci ginnaawam moom Baron. Ñu jàll ci beneen séquence. Foofu nag ñu fay jàngalee ni nit day gore, te it jigéen daa war a déggal borom këram ak situation bu mu mënti dund. Sa jëkkër rek da nga ko war a jox cër, respecté ko, ndax nee nañu jëkkër sang la, te sang moom dañu ko war a tarbiyu. Sëy nag nekk na loo xam ni ku ciy dugg mbëggeel moo la ca war a dugal, ndax leneen bu la ca dugalee rek lu dul mbëggeel bés dina ñëw mu jeex, te su boobaa nag doo toog sa sëy ba, wala boo fay toog itam doo sëy ni nga war a sëyee. Loolu nag moo dal Viviane, ndax xaalis moo ko dugaloon ci Saint-Louis, ba tax na tey jii nga xam ni jëkkëram yoratul, jàppeetu ko sax comme kilifaam, ndax lu ko neex rek lay def, te it nag lijjanteetu ko, faaleetu ko. Ba tax bi ko Sangomar proposé liggéey mu daal di koy nangu ci loo xam ni neexul jëkkëram, ndax it Saint-Louis mën nañu ko comprendre, ndax kenn mënula nangu ñu lay dàq ba pare di jël sa jabar di ko proposé liggéey, te loolu nag dara waralu ko lu dul bëgg alal ke ñàkk ngor gi nga xam ni moo nekk ci Viviane. Ba ñu jàll ci Sangomar, Moom nag li ko jinne bi xelaloon ci digganteem ak Delia jëfe na ko, ba tax rek mu daal di def pacte de sang ak moom. Loolu lépp nag ngir rek wan Delia ni ko bëgg na ko, te it nag dogu na ci moom, te it nag du ko mosa wor. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Reyaan nag saa bu ñu ko wanee rek day fekk mu sëngeem, maanaam day fekk rek muy xalaat ci problème yi nga xam ni moom lay dund, ndax moom gis nañu ni bi série bi tàmbalee ba tey masu cee am bànneex, naqar rek ak i tolof tolof rek lay nekk. Soxnaam di Nabouza jàppalewu ko ca benn yoon, waaye fu mu toll rek moo ngi koy yokku xalaat ak di ko yokku problème. Soxna su baax nag du am boobu melokaan, ndax jabar tàmm nañu ci douceur, di déglu sa jëkkër ngir rek man koo dëfal ak di ko utal solution ci ay problème am, waaye waroo nekk rek koo xam ni day nekk source problème am. Ba tey rek ci séquence boobu mën nañu see jàpp ni nit day dal, rawatina nag bu mere, ndax Wolof Njaay moo ni tey ci ndox lañu ko séenu, waaye rek ci nit la gënee, ndax parfois nit mer topp meram ba def lu muy rëccu ëllëg. Ba tax nit war naa ànd ak xelam ba lu mu mer mer rek mu daal di contrôlé wu, ndax tey jii Nabouza topp na meram ba rey jëkkëram di Reyaan. Xanaa nag ñu topp leen ba xam rek fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag dee leen wëyal di abonné ci 5 TV, bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt et bon week-end.